Bi ba ñu dal ñu dog leen a woowaat. Naam, li nga xamante ni moom mooy la fa wàcc mooy que ni Nabou Leye yóbbuwaat nañ ko, Modou Diaw yóbbu delloo nañ ko fi nga xamante ni moom mooy Rëbës. Ban jàngat nga ci am? Dellu Nabou Leye biir prison bett na la wala bettu la, Jimbori?
Waaw, Abdou Khoudia, buñ nee Nabou Leye dañ ko delloowaat, xam nga dañoo def xalaatu sénégalais yi rek.
Dañoo def xalaatu Sénégal.
Xam nga tey Nabou Leye bi mu génnee prison, coow lu bëri amoon na. Du dëgg? Tey tamit bi mu delluwaatee, coow lu bëri amoon na. Du dëgg? Mais pour justice rek, xam nga justice moom ni muy tëddalee ay mbiram ak ni muy liggéeyee liggéeyam, nekkul nit moo ko koy wax quoi. Mais yaakaar naa ne tey woo nañ leen mook booy bi Modou Lo. Moom delluwaat na prison, kon dañuy jàpp ni dossier bi am na leneen lu bees lu ci xew.
Dafa am leneen lu bees lu ci xew.
Waaw, parce que xam nga tey bu lu tax ma ni am na leneen lu bees lu ci xew. Parce que li ko bàyyi nii, li ko bàyyi woon, ndax jàppaatu ko daal.
Li ko bàyyi woon ndax jàppaat.
Ndax jàppaatu ko quoi. Parce que tey su fekkoon ne amul lu bees, defe naa moom du mën a dellu këram. Du mën a dellu prison, day dellu këram. Moo tax ma ne la dossier bi am na lu bees loo xam ne nii xew na ci. Du dëgg? Modou Lo nag, wax dëgg Yàlla, nekk na prisonnier, mais dafa mel ni ñi mu seqal mbir mi, moom moo leen gën a maîtriser lu muy def quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñu ci woo ci li takkee ci kaaw Aziz Dabala ak ki nga xam mooy Wally Gono, bokk nga ci ñi nga xamante ni moo leen ëpp bopp, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, parce que xam nga lan la.
Waaw.
Xam nga lan la.
Lan la?
Parce que tey li mu wax police ak li mu wax gendarmerie ak li mu waxoon tribunal nekkul benn.
Dafa wuute.
Dafa wuute.
Ok.
Tey mu ñëwaat encore toog ba mu neex ko, mu toog lu mat un an ferme. Mu indi tur yoo xam ni Kenn xalaatu ko woon.
Kenn xalaatu ko. Waay.
Du dëgg? Kon moom defe naa ni ba pare moom pa daf ko seex ak ñu xam ni moom dafa pare, te yaakaaruma ni ñim ko seqal pare nañ. Parce que pare mooy wax dëgg Yàlla mu wax li nekk carrément ba pare. Nekkul tribunal da ngay wax li nga xalaat rek. Ñu def ko.
Ñu def ko.
Mais su mënee di wax, buy wax li muy wax, ñuy at ñu àtte bi di mel ni li muy wax noonu la. Tamit kon gis nga ni moom daf moo leen gën a pare ñoom.
Modou Lo.
Modou Lo moo gën a pare pour, defe naa, pour leeral. Moom moo gën a pare pour leeral, du noonu? Mais tey jii affaire Aziz Dabala, li tax mu war a leer. Xam nga dafa amaale leneen lu ci nekkaat lu garaaw.
Ah.
Oui.
Lu weesu li nga xamante ni dégg nañ ko sànq ba yóbbuwaat Nabou Leye prison.
Waaw, mais xam nga tey dafa am dara loo xam ne balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dinaa la ko wax quoi, kii Abdou.
Allez-y.
Abdou, dama lay wax yii tey anam bi ab Aziz Dabala demee.
Waay.
Femme bi nekkoon Géejawaay. Ban anam la demee woon?
Waay.
Fatoumata Matar Ndiaye.
Waay.
Comme nii.
Comme nii, waay.
Femme bi ñu fekkoon ci télécentre bi.
Waaw, moo nekk Pikine, waay.
Bu Pikine. Comme nii.
Comme nii.
Sirbert Samb.
Waaw.
Comme nii.
Tout à fait.
DJ Badji. Comme nii. Léegi du bërki démb am na ko xam ne kii ñu njëkk a àtte tey, balaa ñuy àtte ñoom Nabou Leye te mu ray jabar ji. Léegi comme nii léegi kii naka Abdou Khoudia. Est-ce que jotul pour ñu xool lan mooy indi yii? Parce que métier bu nekk am na fi boo xam ne da nga daan liggéey ñu fay la. Métier da nga daan liggéey, da ngay liggéey menuisier ñu fay la. Nga liggéey tailleur ñu fay la. Nga liggéey leneen ak leneen ñu fay la. Mais di liggéey dem songu nit pour jël bakkanam ñu fay la, yaa ngi koy doog a dégg.
Waaw, vraiment.
Léegi damay wax man ne léegi lan moo waral loolu? Xam nga tey bu mun na dinañ ñëw ci Nabou Leye comme li xew. Ñëw si Aziz Dabala, Waly Gano ak problème bi li fi amoon. Parce que tey su ma waxtaanul lii ak yow, dañuy delluwaat ci waxtaan bi li ñu nekkoon rek la ñuy waxaat.
Ok.
Du dëgg?
Ok.
Léegi lan moo waral nit naan 2 millions lañ ma waroon a jox, 1 million 500 000 lañ ma jox, di waxaale lu xam ni da jël bakkanu nit?
Oh.
Chauffeur ba biñ ko jàppee dafa ne dafa waroon ngénte, soxla xaalis.
Soxla xaalis, waaye.
Keneen ki dugg ci télécentre bi tamit nee na dafa soxla xaalis Léegi li ma lay wax nii nag, waxuma la ko pour dara, waxuma ko pour borom fas yi de.
Xaalis soxla xaalis pour ngénte waaye. Tout à fait.
Mais Abdou, boo yi ngay romb ci koñ yi, ñu dem ci gétt fas yi yendu fa suba ba ngoon.
Waaw.
Lan moo tax ñu fay yendu, Abdou?
Lan moo tax?
Amuñu bii.
Xaalis.
Léegi boo leen facturé ne ko songal ma Abdou Khoudia ci temps, est-ce que du ko def? Léegi damay wax ni ñooñu fekk ñu leen foofu régler seeni problème.
Situation, waaye.
Est-ce que demal demal jëlal ma bakkan, est-ce que dina jeex?
Mais 2 millions sax dafa doy waar ci jël bakkanu ñaari nit.
Waa Waaw.
Waxuma la benn, mais ñaari nit.
Waaw, mais xam nga tey, dama lay wax ne la xam nga dama lay wax ne la, li ko dugg ba mu naan 500 000 lañ ma jox, ameel ma 1,5 million.
Waaw. Bañ ci avance 500 000. Waaw. Waaw.
Loolu rek mooy moo defet la. Léegi tey nit kuy xalaat, xam nga du wax loolu.
Déedéet.
Léegi ñun dama laa wax nii ne la, est-ce que suñu ndaw ñi duñu dem lijjanti loolu, fexe ñu nekk ci dara? Parce que tey, ma wax la benn affaire.
Mooy.
Crime yi am yépp, ki ka def dafa naan dañ ma yónni.
Waaw.
Léegi kii yónnee, ñu ñuy yónni tamit, ñu fexee faj loolu pour yónnent bañ a amati. Loolu laa lay wax. Mais problème mu Aziz Dabala ak problème mu Nabou Leye, yaa ngi dégg? Tey dafa nekk problème bu garaaw.
Yéeme na moom.
Oui, parce que gis nga Aziz,
Waaye.
Dossier bii, dañoo dem ba askan bi ñoo ko àtte bu yàgg.
Bëgg aussi mu leer.
Non, àtte nañ ko bu yàgg. Fu mu toll nii lépp lu ñu def am na ku ko wax. Dama defa ne nag dossier su fasee nekk ci loxo justice, ñu dem ba nga xam ne askan moo ko yore léegi.
Justice.
Pour man dama bu doon man la damay gaawal sama loxo. Yu demee nii laa wax de. Nga gaawal sa loxo mu leer day gën. Du dëgg? Mais nag Yàlla moom lépp lu mu leeral mu leer quoi.
D'accord.
Mais lu fu mu toll nii coow li lenn moo war a am quoi.
Mooy.
Léegi lu tax ñu war a jël bakkanam?
Loolu ñëpp di laaj, lan moo ko
Am na lu xew lu tax ñu war a jël bakkanam ñoom. Xoola nga am ko xam ni saa boo mësaan xëy suba teel boo ko gisul, jaaxle dem seeti ko.
dem seet kër. Waaw. Waaw.
Boo ko gisul woo ko téléphone.
Waaw.
Ñu dem ba ñooñu kenn bëggatul a gis moroom mi lu dul fu mu ko bëgg a gis mooy ci bàmmeel. Lan moo xew?
Ah.
Waxal, da ngay am sa xarit, saa boo xëyee suba teel bëgg nga koo teg bët. Waxal. Sa xarit bi nga xam ne da nga ko doon teg bët, fu muy dem ne la nañ dem, lu muy def ne la nañ ko defandoo, nga dem ba bëggatoo ko teg bët, nga bëgg ko séen ca séen ko daal. Boo bu doon lu la gënal mooy nga séen ko ci armeel yi.
Nga seen ko ci almeer yi waaye.
Du dëgg?
Waaye.
Léegi lan moo xew? Am na lu xew. Même bu dul dara, jël bakkanu Aziz, am na lu xew moom. Xëy na ñun lu ñu xamul.
D'accord.
Du dëgg?
Waaw, dañuy dem ci audition bi nga xamante ni ci lañ xamal que ni Nabou Leye yóbbuwaat nañ ko. Bu mu demee ñu déglu ko, dañoo woo ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ñu def ñoom ñaar confrontation ba coow am ci. Nabou Leye ak Modou Lo ñu déglu leen ba coow am ci. Est-ce que yombalul ñi nga xamante ñoom ñooy enquêteurs yi seen liggéey ba ñu mën a xam affaire yi fu mu féete?
Waa xam nga enquêteur moom léeg-léeg mun na la enquête ci biir prison, mun na la enquête ci biti.
Waaw. Ci biti, ok.
Du dëgg? Léegi nag mën na laa bàyyi nga dem nga yor sa téléphone muy xam lépp. Du dëgg? Mais woote ñoom ñaar ñu ñëw toog.
Confrontation, waaw.
Waaw, enquêteurs yi ñoo lay gën a xam ñoom lépp.
Ci buñ leen dégloo ñoom ñaar ñuy wax ba coowloo ba amoon tey ci biir salle bi.
Dañuy xam lépp. Non, xam nañ lépp sax balaa ngay wax. Xam nga enquêteurs yi nekk Sénégal, seen justice dañoo aay.
Waaw. Dañoo xarañ, waaw.
Yi nga saa buñ la tegee xam nañ lépp, dañuy leeral rek. Tey xam nga tey yaa ma ne dama ne jarul xeex.
Ba coow am te ba ñu arrêté li nga xam ne mooy audition bi pour xaar.
Non, non, jarul xeex.
Waaw.
Man nag dama foog ne xam nga tey soo amoon sa xarit tey, nga am sa xarit.
Waaw. Waaw.
Léegi sa xarit boobu génn àddina.
Waaw. Waaw.
Est-ce que xam nga lan moo la war si sa xarit?
Lan moo la war?
Mooy ñu wax la ne ndax mus ngaa yëg ku mu joteel, mus ngaa yëg ku mu xeexal, mus na laa nettali xuloo. Mais la fait que ñu teg la ci ngay jiiñante rek, Abdou, xel day ñaaw daal.
Waaw. Dëgg la de.
Waxal rek yow sa xaritu benn bakkan yow.
Waaw. Waaw.
Yow luñ la ci war a laaj ginnaaw bu ya maara day taali bu génnoon àddina, lan lañ la ci war a laaj? Lan moo si sa laaj? Mooy lu ci ëpp ne la ndax mus ngaa gis mu jote ak nit.
De un. De deux, ndax mus na la nettali kum histoire am?
Histoire am.
Ndax dafa am ku mu yoreel xaalis? Mais buñ la tegee ngay jiiñante.
Ba coow am fa.
Ba coow di fa am.
Bañ arrêté audition bi.
Abdou, loolu xel day ñaaw. Waxal rek. Parce que xam nga xarit buy dund, dafa am foo koy yem. Bu dee dafa génn àdduna tamit dafa am fooy yem. Mais buy dund nga dépassé ko. Mu dee nga dépassé ko. Léegi fan lañ lay téyee? Lan lañ lay jàppee?
Dëgg la de.
Ba pare tam xam nga la moo ma jaaxal.
Lan moo la jaaxal?
Booy yi xamuñu kër Aziz. Du noonu. Kan moo leen ko wan?
Te loo ci xam kuñ ci àndi rek danaan xaw ma ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ku def affaire yi. Te Modou Lo lay taxaw ne diw ak diw xam naa leen ak lii ak lii. Loolu tamit jaaxal na ñi nga xamante ni ñii waaye.
Waa xam nga lo enquête lu mu yor. Li mu yor la quoi. Mais boo yooyu yàgg nañ faa dëkk te booy yi ñëwuñu fa. Lan moo tax ñu ñëw fa? Te léegi ñu ñoom ñu ñëw rek. Ñu ñëw rek, man damaa defa ni ñu ñëw rek jël bakkanu Aziz. Loolu il faut am looy jël si. Da ngay jël si Aziz téléphone. Wala da ngay jël téléem. Wala da ngay jël si moom xaalis. Mais dama ne jëluñu ci moom xaalis. Jëluñu téléphone am. Jëluñu ci néeg bi dara. Léegi kon lu leen fa indi?
Tey na waar.
Xam nga tey ki lay kii ñëw sàcc si la. Jël sa pour jël, dafay ñëw pour jël sa bakkan, pour jël sa portable nga jéngu, wala mu jël sa télé nga jéngu, wala muy jël sa bagage nga jéngu, du noonu? Mais léegi ñoom bi ñu ñëwee biir kër Aziz, léegi jëluñu téléphone, jëluñu télé, jëluñu bagage. Léegi kon lu ñuy ut ci Aziz?
Xanaa jël ñaari bakkan.
Déedéet, mais dama ne tey wax laa la wax quoi. Tey bu ñu ñëwee du ñëw foofu te jël si wuñ benn bagage. Léegi kon léegi lan la ñuy wut si Aziz? Ñooñu mënuñoo ñëw noonu rek, Abdou.
Réaction Nabou Leye ci confrontation mook Modou Lo. Donc Modou Lo li mu doon wax ci prison bi, je pense que ñëpp nee nañ loolu la wax ci biir li nga xam ne mooy audition bi. Yow ak diw yéen a sabab li nga xamante ne moom moo xew. Réaction wu Nabou Leye jamono jooju lan la waroon nekk bi nga xamante ne ni jot dafa am?
Non, xam nga tey ma wax la benn.